Plus particulièrement di waxtaan ak suñu réew, ndax bu ñu am réew, li koy doxal mooy justice, mooy tax nit ñi am jàmm, kenn ku nekk yem ci li nga war a yem, kenn ku ne respecté sa morom. Loolu justice moo ko war a def. Justice boobu nag tey laa bëgg a waxal, moom laa bëgg a waxal wax ju leer naññ, ndax li taal réew mi justice la. Justice boobu nag ba fa mu toll, fa mu tegoon tànkam, mu ngi fa tegaat tànkam. Man Ibrahima Guèye nay leer laa leen wax ne leen li taxoon ay ndaw ñu bari, 80 personnes ñàkk seen bakkan, injustice ak justice bu tegutoon ci yoon moom la woon. Justice boobu nag tey jii moom la ñu réclamé. Kii di groupe Futurs Médias muy Youssou Ndour ak groupe am, ñu am xam ne bu soobee Yàlla Mawlana Taala, bu justice réglé wu problème boobu, ñun dinañ jóg taxaw suñu jaay suñu bakkan, taxaw groupe Futurs Médias, taal ko. Ñu fa taxaw fa bu groupe Futurs Médias, attaqué leen ak lu mu ci jël, lu mu leen jaral pour ñu taxaw di saaga Ousmane Sonko guddeeg bëccëg, te justice réglé wu ko. Ñun, man Ibrahima Guèye nay leer, maa jël samay responsabilité, dinaa taxaw woote ñu taxaw buntu groupe Futurs Médias, jëflante ko moom, ndax képp ku fekkoon na tey.
Ngoné, wax ji la def sorte bi. Bouba Ndour porte ko plainte ba suba ba léegi fa la ñu yenn vraiment. Ñi ñu bari sax yaakaaroon nañu buñ ko dégloo nañ ko bàyyi mu dem, mais dañ ko garde à vue. Ba njàngat nga am ci kàddu yi mu wax?
Waa, jàngat bi ma ci am, xam nga loolu bokk na ci kaddu yi nga xam ne ci Ousmane Sonko sorteem dafa def wax. Bi Ousmane Sonko de génnee def li nga xam ne mooy sorti, yaakaar naa ne problème bi ci problème mu Badara Gadiaga la jóge. Ci toog bi nga xam ne moom la ñuy toog ci plateau boobu nga xam ne mooy TFM, di wax wax yoo xam ne wax dëgg Yàlla tegganewul jëm ci li nga xam ne mooy premier ministre Ousmane Sonko. Te li Sonko wax, sorti boobu mu génn wax, xam nga tey réew mi dafa am ñoo xam ne dañoo war a noppi, waruñoo wax. Xam nga tey jii lii li nga xam ne moom lay am, parce que Sonko dafa am ay njaboot ah. Sonko dafa am ndey, dafa am baay, am ay doom. Parce que tey boo bëggee toog ci plateau, chaque jour ngay jël di ko xas, di xas Ousmane Sonko, di jël ay wax ju ñaaw ak wax ju bon yoo xam ne chaque jour da nga koy jël di ko teg ci deram. Parce que lii justice dafa waroon a teel a jóg ñu freiné. Parce que waxu Badara Gadiaga moo indi lii. Li nga xam ne waxu yàqataan, wax bu ñaaw. Te Ousmane Sonko dafa am ay yaay, dafa am ay papa yoo xam ne ñoo ko bëggal seen bopp. Tey Ousmane Sonko jaral leen lépp lu ne ci yoon bi. Te Ousmane Sonko bi mu jógee ne danga am na ñoo xam ne dañ may xeex. Te man maa la ko njëkk a wax, nee naa la télévision buy tëj dañoo yàqamti rek. Magu Pastef yi ak yaayu Pastef yi ak xale yu Pastef yi dañoo yàqamti. Parce que tey jii bu dee yow da ngaa rep lu ne di nga ko def. Doxoon naa la ko de, nee na télévision bu am ci jafe-jafe ba war a tëj. Nee naa la Ousmane Sonko li leen di dal sori na sax ak mbiru Ousmane Sonko, mais wax bii mu wax tey, Azoura Fall dafa amoon loo xam ne daf fi génnoon def ko, te Ousmane Sonko en personne moo jëloon vidéo bi yónnee ko ministre de la justice.
Tout à fait.
Ci la Ousmane Sonko wax loolu, parce que Ousmane Sonko kat li ñuy wootee ci Pastef mooy jub ak jubal ak jubbanti. Bëgguñu tooñ, bëgguñu tey ngay taxaw di accuser nit di ko wax. Parce que Ousmane Sonko en personne bi mu génnee dafa wax ne man ku ma xeex ma xeex la. Mais ba tey joxuñul benn site, joxuñul benn télévision, joxuñul tamit kenn ne ko dinaa la xeex wala dara. Pastef nag yaakaar naa ne nit ñoo xam ne dañ cee nekk te dañoo gis ne injustice dafa am lu baree bari. Ousmane Sonko ba mu nekkee au pouvoir ca lañ ko gënoon a jox cër, ba mu nekkee opposition ca lañ ko gënoon a jox cër. Ak boo xoolee wàllum pouvoir mi ngi ci nekk, mais mënut a am jàmm. Acharnement yi ci kawam, yenn wax ju ñaaw yi ci kawam, te loolu yëpp dañuy gis benn place su télé la ëpp loo xam ne lu muy dalee ci kawam. Mais peut-être nit dina génn wax ak mer, def li nga xam ne mooy erreur de communication. Te dañ ko koy nangul, dafa juum. Dafa def erreur de communication, ndax mënoon na génn ni Ousmane Sonko waxee wax ba pare te du cité tur, ndax Ousmane Sonko dafa taxaw ne man ku ma xeex dinaa la xeex ba nga yëg ko.
Te mais waxul tur.
Waaw, waxul turu kenn. Joxewul, joxuñul benn site, joxuñul benn télévision. Waxul kenn, dafa ne képp ku ma xeex danaa la xeex ba nga yëg ko. Kon nag ñëw naan nañu dem taali fenn, nañu ñëw saaga kenn, nañu ñëw def nangam, wax dëgg Yàlla dafa nekk geste boo xam ne te gëm naa ne Ousmane Sonko du ko rafetlu, Diomaye du ko rafetlu, parce que geste boo xam ne boo nekkee ci réew di xeex injustice, di woote jub ak jubal ak jubbanti, kooku doo xool tey képp koo xam ne ku bokk ci yow di génn di def li nga xam ne mooy injustice, di wax di jàkkaarloo ni seen télé nangam danaa ko taal wala danaa ko wax dara. Peut-être Naqar bi mu am ak cofeel bi mu am ci Ousmane Sonko moo ko waral. Waaye réew mi ne bu tolloo foo xam ne tey nga wax, tey beneen nit mën na faa jaaree sax dem taali ji télé ba, ñu wëlbati ko, ñu ne ko diw yow yaa waxoon nangam. Kon nag erreur de communication daf ko def. Te yaakaar naa ne réew mi amul nitu Pastef, amul nitu APR, amul nitu nangam. Parce que jub ak jubal ak jubbanti la ñu woote. Kon nag lépp loo xam ne lu tegul yoon, yaakaar naa ne yoon da ciy duggal li nga xam ne mooy liggéeyam.
Pourtant sax dégg naa ñu ne jéggalu woon na, mais donc dañ ko mujjee bàyyi.
Yàlla baax na, Yàlla dina ci def ndox mu sedd guy. Yàlla suñu borom na ci def ndox mu sedd guy, parce que dafa juum. Erreur de communication la def. Xam nga bokkul ba tey ak li nga xam ne moom la kii def, génn ne ku ñu saaga nañu fayu. Ku saagaati Ousmane Sonko, li Birame Souleye wax ba tey duñu benn. Boo fa ñëw joxoñ média, te boo taxawee tamit nga wax loo xam ne diw boo def, boo waxatee nangam danañ taal. Te Ousmane Sonko mi nga xam ne macha Allah, bi mu génnee dafa wax ba ne ku ma xeex danañ ma xeex. Ousmane Sonko jarul mu leen di xeex, ndax ñoo xam ne tey ay 8 milliards bu tegeew sa ndodd. Ma dem man ci sama seet, sama gis, Yàlla suñu borom, sama vision wan ma. Ba may toog naan télévision buy fay, télévision buy tëj, télévision buy fay, yaakaar naa ne njëkk a saaga yàqamtee xeex la.
Dëgg la.
Am na loo xam ne boo ko defee ci réew da nga naan pat. Léegi dañuy toll foo xam ne dañuy victimiser wu, bëgg ko jël teg ko benn nit ne nit kii moo ne nangam. Tey jii maa la ko wax de, loo xam ne da ngay waaj a fayit, loo xam ne da ngay waaj a tëj, loo xam ne tey ñaamaani yaraani kër yi amul yaakaar la. Léegi yow boo toogee tey duggal sa bopp ne kër googu nangam, te xam ne yow am na ay nangam, ay impôts yoo xam ne yu bari tegu na sa ndodd bi ba jàpp 5 ba 8 milliards, loo xam ne peut-être mënuloo ko fay wala mënoo ko fay. Léegi boo génnee def li nga xam ne mooy communication boo xam ne naan dinañ taal diw, danañ taal fii, danañ taal fëne, loolu baaxul. Tey mën nañ fa jaaree ay noon jaar fa dem def loolu, te boo liggéey yow lañ koy jiiñ. Kon Ousmane Sonko bi mu génnee dafa wax lu leer ci wàllum communication. Li mu wax, ku ma xeex ma xeex la. Te télé bii xeexaate ñëpp xam nañ ko, ñetti télé yi xeexaate xam nañ ko. Kër amul yaakaar la, kër dof ya ak kër tëbal ma tëb, njaga tëb, bàyyi ma taal tëb nga daje, ñetti kër la rek. Ñoo fi nekk di xeex Ousmane Sonko, ñoo fi nekk di xeex nguur gi. Kon moom peut-être dafa def erreur de communication, dafa juum.
Actuellement
Te Ousmane Sonko yaakaar naa ne du faral kuy tooñ, du faral ak nit ku juum.
Dëgg la.
Ndax bi ko Azoura bi nga xam ne mooy doomam sës ci Pastef di liggéey liggéey bu am solo nekk ci moom, keroog ba mu taxawee ñu nekk même bu dee vidéo yu yàgg, mu gis ko sur la toile muy saaga ki nga xam ne moom mooy Macky Sall, dafa jël vidéo yooyu yónnee ko li nga xam ne mooy justice pour ñu taxaw Azoura Fall, jàpp ki nga xam ne mooy Azoura Fall. Kon kooku tey bëggul ci njabootam kenn kuy déraper, bëggul ci njabootam kenn kuy tooj, bëgg Ousmane Sonko bëggul ci njabootam kenn koo xam ne tey day wàcc li nga xam ne mooy raay bi. Waaye nga jàkkaarlu ne ko sa télé wala sa nangam boo ko defee danañ ko taal. Tey ay saay-saay mën nañ fa jaaree ci ginnaaw ñëw taal ko te fekk yow yëgoo tinoo. Kon nag dañ koy ñaanal rek Ibrahima Gueye nay leer.
Actuellement dañ ko garde à vue.
Waaw, dañ ko garde à vue, mais Yàlla baax na, Yàlla suñu borom mën na cee def jàmm, mën na cee def salaam ak xéwal. Waaye boo jàkkaarloo duut baaraam télévision, nga duut baaraam ne diw dinaa la taal ci ñoo xam ne mos xam nga ne la leen fi dese bariwul. Wax dëgg Yàlla, boo tàllalee sa loxo joxoñ wax loolu, dafay nduru loo xam ne mooy loolu. Ba pare tooñ baaxul. Ousmane Sonko nangu ko, Jomaay nangu ko, parce que saaga ak injustice Ousmane Sonko ñu ko wax, président Jomaay génn wax ne carrément nangootuñu kenn kuy taf nit di ko saaga wala ngay wax loo xam ne di jëmale ay kaddu goo xam ne naan diw cité télé jàmbur ne ko dinaa ko taal. Wax dëgg Yàlla, kaddu yi moom Te Sonko du ko nangu, Jomaay du ko nangu, kenn du ko nangu, te képp kuy patriote nanguñu ko.
Dëgg neexul vraiment.
Ndax patriote boo ko xoolee mooy nit ku bëgg réewam, nit ku silwise, ku set, nekk borom xam-xam, nekk borom bopp, di toog di wax, di liggéeyal sa réew. Lii la patriotisme war a def, mais pas génn ngay saaga wala di xaste wala ngay wax loo xam ne war a ko wax. Parce que lii mu wax ni Sonko du ci ànd, ah, Jomaay du ci ànd. Parce que Sonko bi mu génnee def na communication ba pare te tuddul kenn. Nit ki mën ngaa wax sa wax ne ku ñu xeex wala ku def Ousmane Sonko nangam danañ dal sa kaw, def nangam, def sa communication bu normal. Waaye joxoñ tur nit, ndax diffamation dafa am télé jàmbur lu mel ne télé nga joxoñ ci sa loxo ne dinañ ko taal. Wax dëgg Yàlla, gëm-gëm bi la nag ak bëgg bi la ak xër bi la ak bu ñu gisee Ousmane Sonko yu bari bari yenn acharnement yu bari yoo xam ne ñuy teg ci kawam la. Loolu mooy waral patriote yi pareen saay bu ñu génnee di waxee xol wala nga waxee noo xam ne ndeysaan da ngay def li nga xam ne mooy erreur de communication. Ñu ngi koy ñaanal bu baax Ibrahima Gueye nay leer, Yàlla na ko Yàlla génnee ci xat-xat yi. Waaye daal juum na, juum na de, tooñ na de. Nga xam naa ne li mu def ni du neex Sonko te du neex Diomaye. Dëgg Yàlla.
D'accord, pourtant bi kii bi génnee, ña fa nekkoon ay patriotes nee nañ lii Du dëgg, du yoon. Donc bu fekkee ñu lañ continuer, ñoom dinañ am nu ñu mel.
Non, dafa rafetul, parce que xam nga lan moo tax boo nekkee patriote. Patriote nit la koo xam ne mbubb la boo xam ne nit la ko bëgg réewam. Te boo xoolee Ousmane Sonko nu mu débuté, bëgg réewam tey moo ko yóbbee lii yëpp. Ndax Ousmane Sonko bi mu ñëwee dafa fekk nooteel bi nga xam ne moo nekk ci réew mi. Macha Allah, fekk fi Macky Sall, gis ngeen troisième mandat, suñuy ressources humaines yi Sénégal, lépp loo xam ne lu ñu moomoon lépp ñu jaay ko. Ñu am coono boo xam ne depuis 1960 ba tey wàccul. Bu créé li nga xam ne mooy livre solution, mu nekk solution boo xam ne tey moom mooy solution bii doxal Sénégal. Solution boo xam ne muy solution boo xam ne moom la utal pour dimbali Sénégal. Bokk na ci li nga xam ne mooy nooteel bi ak lépp. Tey bi mu taxawee, Ousmane Sonko xeexalul boppam, dafa taxaw samp boppam, dëggal boppam ba jëlee fi li nga xam ne moom moo fi nekkoon, muy Macky Sall ak régime boobu. Kon Ousmane Sonko jàmbaar gi mu def, bëggul injustice, parce que injustice moo fi amoon. Bokk na ci troisième mandat bi Macky doon laaj, bokk na ci yeneen ak yeneen, nooteel gi amoon ci réew mi. Bi mu génnee taxaw woote gatsa gatsa, dafa xam ne réew mii ñi fi nekkoon toll nañ foo xam ne boo xeexul doo fi jóge. Sénégal xale yi ñu bari, muy man di sama morom, ñëpp ànd ci takku ba dëgër. Xam nañ tey li fi nekk nii, 12 ans lañ des ci réew mi, wax dëgg Yàlla gisaguñu lu ñu doy, wala depuis 1960 ba tey fi ñu doon séntu Sénégal gisuñu ko. Ousmane Sonko taxaw riposté, doon jàmbaar, créé parti bi nga xam ne mooy Pastef, Pastef les patriotes du Sénégal. Ñu nekk ay xale yu seen loxoy set, am xam-xam, taxaw di liggéey Sénégal, ñëpp nangu leen. Ndax lan? Projet bi du Ousmane Sonko à personne wala jëmmam la ñuy topp, mais projet bi nga xam ne moom la ñëw teg ko Sénégal, moom la ñu bëgg te loolu la ñu topp. Ànd ceeg Jomaay ak loolu bi ko nattu dalee, ndax réewam su ko neexoon tey mu nangu ni ko Karim defee, ñeneen defee, ñu exilé leen, ñu génn, jox leen alal, jox leen dara. Ne 15 ans la def impôt et domaine, génn blanche comme un neige. Nit koo xam ne ku set la, ku ay loxom set la, ku sell la, koo xam ne bi mu taxawee laaj Sénégal, nit ñi dañ koo nangul jox ko. Kon ku mel noonu nga taxaw ne patriote nga, mu nekk ay xale yoo xam ne ñoo booloo, ñuy nekk 4000 cadres, bokk biir Pastef, am vision, Yàlla def leen muy visionnaire, ñuy visionnaire, samp ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, ñu ànd di liggéey. Kon nag bu demee xeex ba Yàlla jox la nguur, ay bakkan rot ci, ay xale yu bari génn xeexal seen réew ndax nooteel bi fi nekkoon. Kon tey boo demee ba jot nguur ak nga gis ne acharnement bi ñuy teg ci kaw Ousmane Sonko, bi ñuy teg ci gouvernement bi, kon boo bokkee membre Pastef, surtout doo xale, yow magum jëmm nga, waroo génnee loo xam ne kaddu yooyu xale yi ndaw yi nekk Pastef ñoo ko waroon génnee, ñoom mag ñi di leen corriger. Parce que Ousmane Sonko bëggul injustice, Jomaay bëgg ko, képp ku bokk Pastef tey ku dem ba wootal jub ak jubal ak jubbanti, kooko yow bëgguloo dara lu lëndëm, bëggoo daraay tooñ, bëggoo daraay injustice. Kon dafa juum. Te yaakaar naa ne patriote yi, même bi ko Azoura defee, kenn d'accordul. Ousmane Sonko en personne d'accordul. Képp ku bokk Pastef, muy man di sama morom, d'accordul. Ndax mag moo war a fekk xale di wax loo xam ne du yoon. Mag moo war a fekk xale di wax injustice, nga ñëw dogaale ko kat, nga yedd ko. Mais lu taxaw nga adressé nit, wax turu jàmbur, ne ko nangam bu amee danañ ko taal, wax dëgg Yàlla rafetul. Te Jomaay du ko rafetlu, Sonko du ko rafetlu, benn patriote benn ci man ak yooyu duñ ko rafetlu. Parce que loolu waxi xale la daal, wax dëgg Yàlla. Yàlla na ko Yàlla génnee ci xat-xat yi rek.
Ngoné, bëgg nañoo ñu waxtaan nag lu sérieux ci kaawu Serigne Issa Touré.
Waaw.
Donc mi nga xamante ne ni sëriñu daara la, mun naa wax.